Saloum.
Asalaamaaleykum mbokku Gandiaye, maa ngi.
Asalaamaaleykum chers internautes de la chaîne Gandiaye Info, ñu ngi leen di nuyu.
Ci terrain football, ñëw ci terrain basket, comme on parle de.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Gandiaye, asalaamaaleykum Sénégal.
Bismillahi walhamdulillah wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak ci ngoon gu tedd gii nga xam ne ngoonu weeru koor la, ñu daje teg suñu doom yi nga xam ne yéene yu rafet lañ am, muy yéene jàppalante, muy amicale boo xam ne élèves yi leen tax a jóg, muy génération bi nga xam ne ñoo génn 93 97 ci CM Samba Diallo, Samba CM Samba, CM Samba Diop, nga xam ne léegi moo nekk lycée bi. Ñii bañ fay jàng mi ngi nekkoon CM. Su ko defee ñoom ñoo takk seen ndigg nag ngir dinañ ko xalaat seen dërëm, seen ñaar dërëm, ba mën a seet seen rakk yi nga xam ne ñoo topp seen ginnaaw, ñu seet nan lañ leen di oyofalee ba yoon bi ñu fàkkal leen dëgg yi ci wàllu ndimbal, ba duñ ci am muy dërëm muy ñaar dërëm, ñu oyofalee ko seen yoon. Mu nekk initiative boo xam ne buñ apprécié la, vraiment bu am solo la. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla bëri seen i kem, yal na Yàlla bëri seen i morom. Ñii nga xam ne moom lañ taxawee, yal na leen ci Yàlla jàppale bañ am ci ay partenaires yi, am ci ay ndimbal. Su ko defee loolu rek lañ ci am loo xam ne dañ koy ubbee kàddu gi tey nag, joxaat ki nga xam ne moom micro bi muy suñu Babacar, moo eggale leen seen programme. Ngeen baal ñu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaw, jërëjëf imam. Bu ñu jógee ci imam, dañuy jox kàddu ci le sous-préfet moom tamit.
Di jiital ci nuyoo bi imam, ñu ngi lay nuyu di la ziar baax. Ñu ngi nuyu les anciens professeurs nga xam ne ñoo encadré woon waa amicale bi. Ñu nuyu aussi le président de l'amicale bi nga xam ne vraiment qui a fait le déplacement, ñëw ba arrondissement, jox ñu invitation pour ñu ñëw assister à cette cérémonie. Ñu ngi ñaan ci weeru koor gi lépp luñ fi yéene rek, yal na ko Yàlla nangu. Ñu ngi rafetlu vraiment cérémonie bi boo xam ni dafay dëppoo ak recommandation ci weeru koor, muy séddoo, partage ak solidarité. Ñu ngi féliciter tous les membres de l'association parce que ñëpp xam na ni 93 ba 97 ba 2021 yàgg na. Donc seen pas-pas ak seen yéene ci commune bi, commune Gandiaye ak ci ak gox yi ko wër yëpp, lu wér la ci yéen. Ñu ngi leen ciy féliciter, di leen wax ni aussi nous demandons à l'amicale de se rapprocher de l'administration locale pour que dans le cadre des projets mis sur pied par le président de la République, projet yooyu ngeen approprier ko, ngeen mën ko gën a partager avec les jeunes. Par exemple, actuellement nous sommes dans le cadre du recrutement de 100 000 enseignants yoo xam ne ñoo war a rejoindre les classes dès octobre 2021. Les inscriptions en ligne vont démarrer le 3 mai et se terminer le 15 mai. Donc, ku mu intéressé, le plus rapidement possible nga inscrire ci plateforme bi. Plateforme bi, je crois que c'est recrutement SN, am na kii, am na lien bu ñu joxe. Comme que nag dafa war a un rush, képp ku intéressé rek, dès le 3 à 8 heures nga commencé dugg ci plateforme bi. Donc c'est réel, nekkul ay naxe, recrutement réel la. Donc tout jeune boo xam ni am nga bac, licence wala benn diplôme, mën nga dugg. Comme ça ñu mën nga am chance bu ni sélectionné nga bokk ci. Donc encore une fois ñi ngi remercier ñëpp. Imam, vraiment sous-préfet mi lay nuyu, moo ma yebal pour ñu ñëw assister à cérémonie. Monsieur Assane, vraiment ñu leen di féliciter encore une fois, ainsi que à tous les membres de l'association. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci, monsieur le représentant du sous-préfet. Ñu ngi lay sant di la gërëm ci déplacement bi. Donc dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne mooy le représentant du maire, nekk aussi un ancien professeur du CEM Samba Dione, bokk ci ñi ñu formé ba association bi mën a taxaw, muy monsieur Faye, monsieur Ngom du moins, voilà.
Salaamaaleykum mbooloo mi. Ñu ba maa ngi ci jiital imam Ousmane Ndiaye ak ñi ko jàppale ci liggéey bi. Seen teewaay rafet na lool. Li nga xam ne moo sooxe Gandiaye torox fi diine bokku ci ndax yéen. Yàlla leen Yàlla sàmm, may leen wér gu yaram te yokk seen fan. Représentant du maire ci wàllu yar, maa ngi rafetlu lool initiative yi nga xam ne ancien élève ñoo ko def, parce que dafa nekk loo xam ne su ko Yàlla jubalee mu taxaw, dana nekk ndimbal ci yar xale yi fii à Gandiaye. Moo tax maa ngi leen di wax, lépp loo xam ne yéen a ko koy def, na ko maire yëg à travers ma personne. Su defee ne lépp loo xam ne mën nañ ci, incha Allah danañ ko def. Yàlla na Yàlla def mu antu. Jërë ngeen jëf.
Merci, monsieur Ngom. Moom tamit dafa bokk ci ancien professeurs yi nekkoon fii ak ñun, nekkoon suñu prof de français. Donc bu ñu jógee ci monsieur Ngom, dañuy dalal ki nga xam ne mooy le président de l'association de la génération 93 97, mu joxe kàddoom, dalal gan yi. Bu ñu bëggee aussi, mën nañu xaar tuuti rek, def remise symbolique bi balaa ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi di tàggoo. Donc monsieur Assane Ndoye, vous avez la parole.
Donc asalaamaaleykum mbooloo mi. Donc maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk ci turam ak santam. Donc di jégalu bu baax a baax a baax a baax ci déplacement bi ak dérangement bi. Donc maa ngi wax ci turu amicale des élèves de la génération 93 97, donc du CEM Samba Dione. Donc depuis l'année dernière lañ def amicale bi, mais vu le contexte de la maladie, donc aucune activité presque defuñ ko woon. Donc bii daal, à part les cartes de membres ak quelques réunions yoo xamante ne via Zoom lañ ko defoon, donc loolu la lañ defoon comme activité. Donc fi mu nekk nii nag, dañ bëgg a tàmbalee activité yi, di talal ñëpp nag loxo, autorité administrative, autorité coutumière, autorité locale, ñëpp. Donc utuñ xàjj ak seen, donc ñëpp. Donc amicale bi nag mu ngi yëngu ci wàllu éducation, donc wàllu environnement ak wàllu santé. Donc ci contexte boobu daal lañ xalaatoon daaw, donc ba créer amicale bi. Donc ñu ngi ciy def ay jéego nag. Donc bëgg nañ nag ku ne foo toll ak noo si mun a jàppee, donc nga jàppale ñu si. Donc maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di dalal ñëpp. Donc di ñaan ndogu bi ñu commencé ko si bisimilahi rahmaani rahim, jeexale ko si alhamdulilahi rabil alamin. Donc maa ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp.
Merci, monsieur le président. Ñu ngi lay jaajëfal yow tamit. Di jox kàddu gi rek ki nga xam ne mooy représentant délégué de quartier yi, mu ñëw wax au nom des délégués de quartier de Gandiaye. Donc monsieur Pape Guine, vous avez la parole.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu leen di nuyu, di leen ziare imam, di leen baalu ak di leen baal ak yaan Yàlla, yal na Yàlla boole baal liñ jot a woor, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Daanaka wax ji fërenkulaay na, ndax baatu amical rek dafa jeexal wax. Te suñ jëlee 93 ba 97, daanaka ay génération yu bëri yuñ boole la. Donc munoon nañ ko tuddee amical enseignant wala gendarme wala leneen, waaye amical rek la ñuy wax, 93 ba 97. Kon kay dawal voiture mu nga ca, kay jàngale mu nga ca, kan leneen mu nga ca. Donc kon amical bi dañuy rafetlu doxalin bi nga xam ne moom la yor, parce que dañuy jël ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokkoon pas-pas ak yéene di jàng tey ba Yàlla def ñii lii, ñii mu def leen ñu continuer, Yàlla dajale waat leen. Dañuy rafetlu approche boobu. Rafetlu aussi ci période bi ñu ko def mun weeru Ramadan bi nga xam ne ci lañ taamu ndaje boobu, bégal doomi aadama yi, jàng ci Alxuraan. Kon Yàlla leen Yàlla fay seen jëf jooju. Fii ñu tànn it baax na, ndax école bi ay gone lañ te ëllëg dañuy màgg taxaw taxawaay bi ñu taxaw. Su xale yi jàngisee suba ne ndaje mu mel nii moo fi amoon, ñu ne ñan ñoo fi daje, ñu doon jàng ba doon mag léegi ñoo fi daje woon, ndax te def teraanga, booloo doon benn. Loolu aussi dina am def lu mu def Ci côté ci ñu ngi leen di gërëm ci loolu, di leen sant ci turu délégué de quartier yi nga xam ne ñu nga ne ñoom pa idée nga fi ak mbooloo ñu ngi teew, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di rafetlu doxalin bi, di leen ñaan nag ngeen gën a góorgóorlu, bañ a déranger, parce que première édition neexul ci leen, neexul ci leen. Nii la demee, xat-xatu jamono, yeneen ak yeneen, waaye nii la. Fi ngeen ciblé baax na, muy la santé, l'éducation, mooy loolu. Jàngalekat mënuñ ko fay, surtout impact fi mu toll nii. Jàngalekat yëpp dañu dellu si seen village, accompagner seen population, accompagner seen doom, accompagner seen rakk ci doxalin bi. Kon yàlla na leen Yàlla jàppale, yàlla leen fi bàyyi, Yàlla bàyyi def leen ay mag ci barke Alxuraanu Karim. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci, monsieur le représentant des délégués de quartier. Waaw, di jox kàddu gi rek un représentant des anciens professeurs. Ñun nag dañuy sant Yàlla ginnaaw bi nga xamee ne lii bi ñu koy taxawal dafa fekk mu am ay professeurs yi nga xam ne dañu ñu jàngal ba pare ñëwaat teewe mbooloo bi, am si ña nga xam ne dañoo am ay responsabilités sax si biir dëkk bi. Donc loolu bu ñu ko Yàlla defee, duñ def lu sant si Yàlla, parce que mënoon nañ ñoo jàngal ba pare dem, bu ñuy def li duñ gis benn professeur ba nga xam ne bokkoon si ñu doon def si ñun xam-xam. Donc bu ñu amee tey mu am ñu ñu fi représenté, duñ def lu sant si Yàlla te di leen jaajëfal. Donc le représentant des professeurs, des anciens professeurs, je pense c'est monsieur Kandji. Vous pouvez approcher pour donner votre mot.
Maa ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di baalu ñëpp àq, di baalu àq, di wax ni rek lii ñun ñu ngi koy rafetlu. Imam, jaaraama, ndax taxawaay bi rafet na. Jëf joo gis, il faut mu am jëmm, foog nga xam kañ nga koy def, foo koy defee, noo koy defee ak ñi ngi koy defal. Defe naa kon monsieur Faye am na lu mu wax tuuti ci bërëb bi. Defe naa kon ñooñu seen xel may na leen ñu taxawal ponk yooyu. Ñun ñu ngi koy rafetlu, ndax tey jii buñ taxawee fii ci assistance bi di wax, ñoom ñu nekkoon suñu élève, ñoom ñu nekk tey ay responsable, ñun ñu dem ba retraite. Kon amuñ lu dul di sant suñu Borom, di aussi sant waa dëkk bi, parce que Gandiaye, wax dëgg Yàlla, ñun dañ koo bëgg, Yàlla tax. Kon tey su fekkente ne xale yi ñu ñuy may gëdd, di ñu boole ci lu ne, ñun amuñu lenn lu dul leen ñaanal, ne leen nag ñu ngi seen wet, parce que mi ngi wax léegi éducation ci amicale bi, ñun dinañ ci sawar lool, parce que àdduna xam-xam lay doxee. Xam-xam ne boo xamee di nga mën a ràññee, mën a xàmmee. Kon su fekkee ñoom ñu ngi dox ci loolu, ñun amuñ lu dul tey accompagner leen. Minuit sax nañ ñu yee, ndax loolu dañoo bokk ci liñ gëm. Kon nag Babacar, président Assane, ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi leen ñaanal lii ngeen door nii, yal na ci Yàlla def barke ba mu gën ci dëkk bi, gën ci xale yi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Man nag, imam yi fi nekk, imam Leylum, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy gërëm di ko sant ndax disponibilité bi. Kon ñi mu àndal, sëñ Kayre ak Diop ak ñi fi nekk, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal yal na Yàlla may leen wér ak wér la, Yàlla wéral seen cër, Yàlla bàyyi leen fi ba suñu kanam a kanam a kanam a kanam a kanam, ndax taxawaay bi rafet na, rafet na, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Ak góor gi si, jërëjëf Babacar.
Waaw, merci, cher professeur. Moom moom du ñu tàyyi leen jaajëfal parce que dañu taxawul lool. Moom mii sama prof SVT la woon. Monsieur Guèye mais nekkoon suñu prof anglais, monsieur Ngom nekk suñu prof français. Donc bu ñu taxawalee lu mel ni mu fekk leen fi, du ñu def lu dul sant ci Yàlla. Waaw, monsieur Kandji nekkoon ka nga xam ne moom tamit daf ñoo téye woon lool. Maanaam bu ñu amee sañ-sañ taxaw di wax ci kanamu public, moom dafa bokk si ñi nga xam ne dañ ñoo formé bi ñuy nekk fii diggante quatrième ak troisième. Waaw, dem na si ba sax fekk dañ ko benn jour këram ñu yéen moom ñëpp xam nañ ne moom ku ne monsieur Faye rek am na sax nuñ koy dàkkantale. Donc kon moom ku ñëpp bàyyi xel la, ku ñëpp ràññee la. Donc ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla gën a dëgëral seen taxawaay. Te lépp lu ngeen séntu ci population Gandiaye rek, yal na leen si Yàlla yeggale. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Imam yi également ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Donc dañuy passer rek élève biñ ko fekkee këram, Mu toog di waxtaan ak ñun, di corriger ay copies, ñuy naan ataaya. Boobu ñun ay élèves am lañ. Ba ñu xëyee, moom moo ñu war a yor. Xam naa loolu moom fàtte na ko. Dañu ne tak classe rek, mu oral ñu pour xool ndax ñun jàng nañ suñu leçon ba pare, doog di ñëw këram. Heureusement Yàlla dimbali ñu ba fekkoon na ñu jàng suñuy leçon. Donc loolu mooy daf ñu doon won que ne ñun dañoo war a jàng suñu leçon ba pare balaa ñu koo fréquenté. Boobu lañ ko jël. SVT moom xawma lan, waaye moom dañ ci teg suñu bakkan, parce que mënuñ di fréquenter suñu prof ba pare te ñun vraiment matière am ñu si xaw a soxla. Donc loolu du ñu jóg di leen si jaajëfal. Donc monsieur Ngom, monsieur Guèye, ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen tamit ci seen taxawaay, parce que vous avez tout donné à la population de Gandiaye. Monsieur Faye, yéen moom ñëpp xam nañ ne moom ku ne monsieur Faye rek am na sax nuñ koy dàkkantale. Donc kon moom ku ñëpp bàyyi xel la, ku ñëpp ràññee la. Donc ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla gën a dëgëral seen taxawaay. Te lépp lu ngeen séntu ci population Gandiaye rek, yal na leen si Yàlla yeggale. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Imam yi également, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Donc dañuy passer rapidement à une remise symbolique des kits yi nga xam ne moom lañ prévoir pour ñi nga xam ne moom mooy assistance bi. Donc voilà, monsieur le préfet, mën nga jege si, comme ça vous allez remettre un lot à l'imam ratib. Suñu paree, le représentant, le président de l'amicale, def également pour le préfet. Donc yéen gi nag ëpp na lii, dafa fekk ne dañuy doog di door.
Ñaanal bu baax daal, Yàlla gën leen dëgëral. Yeneen éducation santé ñëw dem ba indi ay lots yu mag di ko jàppale poste de santé ak hôpital.
Merci, monsieur le préfet. Donc mën nga taxaw, le président aussi également jox à monsieur le préfet. Préfet.
Waaw, merci beaucoup. Merci.
Léegi oustaz lu mën ngay jege si, oustaz, waaw, mën ngay jege si également. Famille. Waaw, ngeen fasal lañu bu baax, defal ñu ñaan. Yéene gi ëpp na lii, comme ça bu déwénee bu ñu fi teewee mën a def vraiment lu ëpp lii. Amiin, amiin. Lii dafa nekkoon remise bu symbolique rek, mais dañu am ñeneen ña nga xam ne dañ leen prévoir, mu nekk l'ensemble des délégués de quartier ak ay nit ña nga xam ne dañ leen tànn ci koñ yi, bëggoon leen dimbale rek ci weeru koor bi. Donc liste baa ngi nii, ku ci mel ni Babacar Mbodj, ku ci mel ni Ousmane Ndiaye, imam ratib, ku ci mel ni Oustaz Leylou, ku ci mel ni monsieur le sous-préfet ak monsieur le commandant, monsieur le maire de la commune de Gandiaye, monsieur l'infirmier chef de poste, monsieur Diouf, leen gërëm. Donc voilà, dañuy taaxirlu tuuti xaar ndogu bi, comme ça ñu mën a partager ndogu bi, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Bu amee keneen ku ci am lu muy wax, voilà aussi imam Loum.
Bëggoon kay tàggu ilimaan. Waaw, bu ko defee ñu yolomal ma man ma. Waaw, man kër ga laa jëm. Waaw, fële moom waxoon naa leen ko, naa ne du ma fa dem. Waaye nag fii moom comme dañuy ñaan, te lu ñuy ñaan dañ lu ñuy suuxat la, te bëgg maanaam mu jebbi ba sëq ba kër gi ñëpp xaj ci, danaa ñëw ndax Yàlla boole ma ci. Waaw, waaye fi mu moom dama bëgg ñu yolomal ma dem kër ga ndax yëfi mag. Waaw. Yal na leen Yàlla def mag. Yal na leen Yàlla def mag. Yal na leen Yàlla def mag te barkeel leen. Baax na ñu def faate ñetti alam nasra, salaatu faatihi, bu ko yonent bi, ñaan Yàlla tawfiq ak taysir ci mbir yi yëpp. Jafe-jafe yi ci àdduna bi, Yàlla def ci taxfiif, Yàlla oyofal ko ci ñëpp. Faate ñetti alam nasra, salaatu faatihi.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Moom wàllu ci ndogu li nag bale wu ma ko. Waaw, danaa yónni ku ko jël si wala ngeen indil ma ko.
بدر البدور، بحر البحور، فيض الفيوض، والختم ساري، شمس الشموس، رأس الرؤوس، تاج العروس، سبع المثاني. الله، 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 يا الله، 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 يا الله، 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 يا الله، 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 يا الله. أفردت فردا، دعيت عبد الرحمن ولمزا، تاج التيجان، عبد الإله، خليل الله، مكتوم الشان، مكتوم الشان. الله، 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 يا الله، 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 يا الله، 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 يا الله، عبد الإله، خليل الله، حبيب الله، مكتوم الشان، غوث العباد، نفع البلاد، يقود حقي، روح المعاني. الله، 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 يا الله، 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 يا الله. برهام حظي، برهام صافي، فهو حسبي وقد كفاني. برهام حظي، برهام صاحبي، فهو حسبي وقد كفاني. تمت مقالي بلا كمال، سميت منها نيل الأماني. الله، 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 يا الله، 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 الله. برهام حظي، برهام صاحبي، فهو حسبي وقد كفاني. برهام حظي، برهام صاحبي، فهو حسبي وقد كفاني. تمت مقالي بلا كمال، سميت منها نيل الأماني. الله، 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 يا الله، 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 يا الله، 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 يا الله، الله، الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله ألف صلاتي مع السلام على الحبيب سيد الكيان. ألف صلاتي مع السلام على الحبيب سيد الكيان، حمدا لربي على اللقاء أو فرح به من ذي الآن. الله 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 يا الله. ألف صلاتي مع السلام على الحبيب سيد الكيان، حمدا لربي على اللقاء أفرح به من ذي الآن. الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله الله. بدر البدور بحر البحور فيض الفيوض والقلب زاني شمس الشموس رأس الرؤوس تاج العروس سبع المثاني. الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله. بدر البدور بحر البحور فيض الفيوض والقلب زاني شمس الشموس رأس الرؤوس تاج العروس سبع المثاني. الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله. أفردت فردا دعيت عبد الرحمن ولا مزن تاج التجان عبد الإله خليل الله مكتوم سان مكتوم ساني. الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله عبد الإله خليل الله حبيب الله مكتوم ساني غوث العباد نفع البلاد يقود حقه روح المعاني. الله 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 يا الله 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 يا الله. برحم حظي برحم صافي وهو حسبي وقد كفاني. بلا كمال سميت منها نيل الأمان. الله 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 يا الله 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 برهام حظي برهام صحبي فهو حسبي وقد كفاني. برهام حظي برهام صحبي فهو حسبي وقد كفاني. تمت مقالي بلا كمال سميت منها نيل الأماني. تمت مقالي بلا كمال سميت منها نيل الأماني. الله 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 يا الله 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 يا الله الله. الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله ألف صلاتي مع السلام على الحبيب سيد الكيان. ألف صلاتي مع السلام على الحبيب سيد الكيان. حمدا لربي على اللقاء أو فرح به من ذي الآن. الله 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 يا الله. ألف صلاتي مع السلام على الحبيب سيد الكيان. حمدا لربي.
Maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk ci turam ak santam. Donc di rafetlu taxawaay bi. Donc gis naa mobilisation bi yëpp. Donc depuis le départ ba léegi ñëpp jàpp nañ ci. Donc chapeau à tout le monde de par leur mobilisation, donc de par leur présence et de par leur acte et leur geste aussi, donc de par leur réflexion aussi. Donc bu ñu demee ba lii am, donc ñëpp a ci jàpp, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp jàpp nañ ci. Donc di rafetlu aussi journée bi. Journée bi nag jàpp nañ ko à la hâte, donc presque une semaine wala voire 2 semaines si lañ ko jàpp, mais Yàlla def na si ba mu réussir si jàmm ak salaam. Amicale bi nag depuis daaw lañ ko créé. Vu le contexte de la maladie moo tax activité yu bëri jotaguñ koo def. Bii mooy presque première activité boo xamante ne def nañ ko. Ça a mobilisé presque une majeure partie de la population. Certes nag amoon na ay quelques gàllankoor parce que amoon na ay décès, ay yeneen xew yi fi amoon, mais macha Allah. Donc di remercier sama staff, góor, jigéen, mag, ndaw. Donc événement bu demee ba réussir, ñoom aussi jàpp nañ ci. Depuis bañ ko mbébétee ba léegi kenn toogul, guddeeg bëccëg, ku ne li nga xalaat ak li nga mën ak li nga sañ yëpp yaa ngi koy def.
Mention spéciale à vous. Donc jigéen ñi nekk sama wet aussi, maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax. Dem si comité d'organisation bi, ñi doon togg départ ba ba fam cappaandaw ba. Donc ñëpp jàpp nañ si. Maa ngi remercier ñëpp, di ñaan aussi liñ commencé ren, chaque année ñu koy perpétuer. Bu déwén aussi naree na, xaw ma nu ñu koy waxatee sax, bu naree ñaaw, nar na mel ni ren, nar na mel ni ren wala mu dàq ko. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan. Amicale bi nag, objectif am donc si trois points la: éducation, santé ak environnement. Vu le contexte de la maladie nag, moo tax commencé wuñ doon benn activité à part achat carte de membre yi ak quelques réunions via Zoom, moom lañ jot a def. Donc bii mooy première activité phare boo xamante ne def nañ ko. Donc di activité boo xamante ne ñëpp rafetlu lañ ko, muy imam, muy abbé, muy ñëpp, professeur yeeg ñëpp. Distribué nañ si nag ay kit, ay kit jox nañ ci les imams, donc les autorités coutumières, locales et religieuses. Jox nañ ci aussi les anciens professeurs yoo xamante ne bu ñu demee ba doon liñ doon tey, c'est grâce à eux. Donc mention spéciale à eux aussi, parce que ñoom aussi jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, mention aussi aux autorités administratives. Donc gis nañ la présence du sous-préfet, moom aussi wax na wax ju rafet. Imam yi aussi ñaan nañ, wax nañ wax ju rafet. Man daal fi mu nekk nii dama kontaan ba presque li ma waroon wax yëpp mënu ma ko wax sax. Waaw, li ma waroon wax yëpp mënu ma ko wax. Di remercier ñëpp, di ñaanal ñëpp. Ku ne li nga xam, li nga bëgg, yow yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defal te mu jig la. Vraiment merci et mention spéciale ak sama jigéen ñi nekk sama côté, ñoom aussi jàpp nañ si bu baax a baax a baax depuis lors. Merci beaucoup.
À tout le monde, asalaamaaleykum, ñoo ngi ziar ñëpp. Comme l'a dit le président, je pense que li mu ci wax rek doy na. Moi, je parle au nom des femmes et en tant que trésorière aussi de l'organisation, pour dire que c'est une fierté. Maintenant, le problème mooy évaluation lay doon. Évaluation bi nag, on laisse tout le monde évaluer et apprécier à juste valeur. L'essentiel, ce qu'on en retient daal mooy ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ça a été une fierté, un contentement, des retrouvailles des anciens de pendant 20 ans yoo xam ne peut-être gisante wuñ. Donc loolu lu ñu am lu dul sant ci, gërëm ci. Ci loolu aussi, ça c'est le travail de tout un chacun, d'un groupe. Du ñu remercier individuellement parce que c'est un travail de groupe. Am na ñoo xam ne tey newuñu fi, ils ont fait le maximum pour la réussite de cet événement. Donc au nom de ces braves dames, nous remercions tout le monde, on remercie tout le monde et mention spéciale aussi à Gandiaye Info. Wax dëgg Yàlla, dañ leen di sant, leen gërëm. Taxawaay bi rafet na. Di ñaan Yàlla lii daal, comme ni ko président waxee, ñu pérenniser ko des années et des années, incha Allah. Te lépp lu ci yiw nañ ko bokk, yal nañ ko bokk ñun ñëpp. Déwén ñuy wax ay waxu benn population boo xam ne masse boo xam ne duñ xam nuñ koy contenir. Di gërëm nag jigéen ñi nekkoon ci waañ bi. Ñun certes ñoo organisé, mais jigéen ñi newoon ci waañ bi, mention spéciale, mention spéciale. Ñu ngi leen di sant, leen gërëm. Lépp lu ci yiw ñu ñaan ko fii ci wàccee kaamil, yal na nañ ko bokk ñun ñëpp ci barke Seydina Mohamed. Vraiment kontaan lañ ci am ak mbégte. Au nom de la génération 93 97, nous remercions tout le monde, góor, jigéen, mag ak ndaw, autorité, amul ku taxawul fii tey, c'est parce que dañoo gëm amicale bi. Donc ñu ngi ñaanal ñëpp vraiment jàppante bi, comme ni ko suñu benn professeur bu kontaan woote léegi naan bu leen déglu kenn. Loolu c'est important. Nee na bu leen déglu kenn parce que il sait que on est sur la bonne voie. Donc on remercie tout le monde et di ñaaxaat tam, parce que àndu jigéen yombul, ñu gën a dëgëral, gën a taxawal, incha Allah. Di ñaanal ñëpp jàmm. Allez, merci.
Yal na jàmm yàgg.
Amiin.
Kan moo des ki?
Aca.
Ah, man mi bu waxee rek ñëpp wax nañu, c'est bon.
Aca.
C'est bon, c'est bon.
Non, non.
Jërëjëf. Lampe bi nag na mënta tàkk.